Mu mel ni bokk na ci pouvoir am moom Masiixu Dajjal, mooy dana ñëw ci dëkk, ñu weddi ko, bañ koo gëm, mu ne asamaan bul taw, suuf bul saxati ñax. Su ko defee dëkk boobu dañuy mujj nekk ci fitna, jur ga commencé dee ndax amatuñu ñax mu ñu lekk, amatuñu ngooñ. Nee na su ko defee yàpp commencé jafe, tabarakallahu, ci suñu mbokk pël yeeg tukulóor yi. Du ko defee nag, bu boobaa nag saalit dana gaaw ci ñennat ñi. Su ko defee nag mu metti lool ci jullit ñi, ndax bu asamaan tawul, suuf saxatul ñax, sécheresse am, loolu la ñuy tuddee almajaa. Su ko defee nag xiif dafay daal di commencé nag ci jullit ñi, ñu sonn lool. Li tax nag jullit ñi di ko bañal mooy dañuy gis ci jëba suñu boroom bind ci kaafir, bi maanaa kii yéeféer la, bu leen ko topp. Looloo tax ñuy bañ. Waaye nag loolu mooy tax Masiixu Dajjal mer ba dafay digal asamaan ne leen ne asamaan bul taw fii ci Sénégal, suuf itam bu fi sax ñax. Su ko defee dana dem ba réew mi ku ko yor ci fitna nga koy yoree, ndax dana dem ba jullit ñi dootuñu amati dara lu ñu lekk, nit ñi dañuy sonn. Loolu bokk na ci pouvoir am. Su fekkee nag dugg na ci réew moo xam ne gëm nañu ko, asamaan dafay taw, suuf dafay sax, ndax ci ndigalam la ko koy sante, jur ga dañuy suur, soow dafay bari, nee na dund bi itam dafay naat. Nee na itam léeg-léeg mu digal suuf ne ko axriji kunuzaki, lépp lu la Yàlla joxoon ci alal joo xam ne denc nañu ko ci sa biir mu réer, génne ko. Xam nga mbokk yi, suñu mag ñu njëkk ñi amuñu woon ay banque yu ñu daan denc seeni or, te daan nañ am yenn xeetu alal yoo xamante ni ci xaalis ak or dañ daan gas di ko suul. Te léeg-léeg nëbbu dana tax loolu ñu denc duñu ko wax jabar, duñu ko wax baay, duñu ko wax xarit, duñu ko wax kenn. Su fekkee deewu mbetteel am na, denc boobu dafay daal di réer, muy këns boo xamante ni mu ngi ci biir suuf, di alal ju bari joo xam ne réer na. Yu mel noonu nag dafa bari. Léeg-léeg itam nga gis dëkk boo xamante ni kaarisa dafa wàcc, muy musiba boo xam ne dugg na ca dëkk ba, faagaagal fa ay nit. Benn gis ngeen dëkk bi nga xam ne ñoo doon def ngóor jigéen, mu di Sadom, di dëkku yonent Yàlla Luut alayhi salaam. Dëkk boobu Yàlla daf ko wëlbati, kon alag na dëkk ba ba alagaale sax seeni alal. Waaw, su ko defee nag léeg-léeg nga gis montagne boo xamante ni dafa tiimub dëkk. Waaw, tabarakallahu, jékki-jékki rek mel ni bu dee surtout montagne yu ban yooyu, taw mën naa am rek montagne ba wàcc nag daal di suul dëkk ba. Su ko defee da ngay gis alal ju bari joo xam ne mu ngi ca biir. Alal jooju nag nga xam ne dafay denc ci biir suuf, Masiixu Dajjal daf koy génnee. Moo tax dana ñëw ci suuf rek ne ko axriji kunuzaki. Bokkul nag ak suuf soo xam ne sax dafa am or wala mu am jamaa, comme ni nga koy gisee tabarkaana Libéria, Sierra Leone, dëkk yooyu nga xamante ni dañ fay gas jamaa bi, di fa gas or bi. Su fa ñëwee moom du fa nekk di gas wala muy def leneen, dafay ñëw rek ne suuf si axriji kunuzaki, dama bëgg kënz yi nga denc ci jamaa ak or nga génneel ma ko. Su ko defee nag jamaa bi dafay daal di dajaloo, waaw, di dajaloo mel ni rek dégg nga maam ay garabi tàndarma yoo xam ne dañuy sax. Su ko defee nag mu ci jël lu ko neex di ko jox ñi ko gëm. Kon ñi nga xamante ni dañuy gëm Masiixu Dajjal, Foofu la ñuy toll ci alal. Daañu bëri jamaa lool, daañu bëri or lool. Kon daanaka ci wàllu alal kenn du ci rawante ak ñoom. Waaw, am na nag ñu wax ne ba léegi da nga koy dégg ci tubaab yi, pouvoir bi ñu am ci am ay jumtukaay yoo xam ne bu Sénégal bëggee exploiter seen or, fokk ñoom ñu ñëw ak seeni machine, ñëw seeni jumtukaay pour génne or bi. Bu dee jamaala itam ñu génnee ko, bu dee pétrole itam ñu génnee ko. Ba léegi ñooñu ñu ngi joxoñ Occident ne ñoom ñooy Masiixu Dajjal. Mbokk yi, na ngeen xam ne Almasih ñaari tur la yu dend. Bii ñu wooyee ko Isa bnu Maryam, waaye li tax ñu wooyee ko ko mooy Isa bnu Maryam Yàllaa ko bind, mu di jëmm joo xam ne amul ndey, maanaam amul baay, ndey rek la am. Waaye Sidna Jibril mi nga xam ne moo di ar ruux, Yàlla ngi ñu koy jàngal ci inna anzalnahu fi laylatul qadr, bi maanaa ci suratul qadr, tanazzalul malaikatu war ruuxu, muy Jibril. Kon ku ne xam ne ni Jibril ruux la, Yàlla jox ko ruux gu sell pour mu sànni ko ci sayyidatuna Maryam. Ba mu ko ca sànnee ba mu juddoo mooy Isa bnu Maryam. Ñu ne nag nekk gi mu nekk ruux nga xam ne jaarul ci mëniyu comme ni ñu ci jaaree ñun, looloo tax mu am barke boo xamante ni bu fekkee néew bu tëdd sax dee, bu ko raayee, ruux gi nekk ci moom mooy dundal néew bi, dafay daal di am ruux, daal di dekkiwaat. Loolu moo taxoon mu am pouvoiru su tibbee ban bu ko ëffee rek mu nekk picc naaw, parce que moom ci boppam ruux la, moom Isa bnu Maryam. Du toq ma niyu, du dara, moom daal ruux la goo xam ne rek Yàlla moo ko jox Seydina Jibril, mu sànni ko ci soxna si, mu daal di ëmb. Loolu muy pouvoir bi ko Yàlla jox ba mu mën a tibb ban mu nekk picc naaw. Loolu itam moo ko may ba bu fekkee ku feebar ba médecin yépp ne dañuy xaar ay minute mu génn àdduna, bu ñëwee bu ko raayee dafay daal di wér. Looloo ko may itam silmaxa, donte danga ko judduwaale, bu la raayee rek nga daal di commencé xool, parce que ruux la. Ruux googu moom ngay gis ci Moussa Samiri ci histoire yoon ci Yàlla Moussa alayhi salaam. Comme moom Jibril moo ko yar, te Jibril ruux la, daan na gis tànku Seydina Jibril fu mu ko dëgg rek loola day dund. Waaw, moo tax Alquran ne mu tibb ci jeexitalu Iblis bi Jibril. Waaw, la mu ca tibb nag daf ko jël nag ba mu defaree nag ba ba noppi, ba mu ko ca sànnee, comme loola jeexitalu tànku Jibril la, suuf soosu ba mu ko tibbee, suuf soosu lu mu ko sànni rek dafay am esprit, dafay dund. Kon ruux noonu la amee doole. Kon kooku moo di Almasih mi nga xamante ni Yàlla barkeel loxoom ba, bu ca raayee jarak mu wér, bu ca raayee néew mu dekki, bu ca tibbee suuf ëf ko mu nekk picc naaw. Waaye masix boobu wuute na ak masix bi di masixu dajjal, mooy koo xam ne moom nee na day def comme ne Isa di def, maanaam am na pouvoir yi, waaye pouvoir yooyu nag ci fen la ko teg. Kële pouvoir am ci dëgg la ko teg, kii nag pouvoir am ci fen la ko teg. Mu mel ni kon mooy Occident wala duñu Occident, bu mu ci mënti doon daal, tubaab yi njuuma lanu. Gis ngeen leen, not nañu géej gi, lu leen neex ñu ngi koy def ci géej gi. Daañu dem ba ci taatu géej gi, lu ne daañu la ko won ci géej gi. Jaww ji itam noonu, jaww ji fees na dell ak i satellite yoo xamante ni espionnage bu ñu bëgg a def ñu ngi ko ciy def. Rajo yi ngeen gis ak yépp, tabaarakallaahu, ci seen xereñ la. Kon am nañu pouvoir ci kaw, am nañu pouvoir ci suuf. Moo dina gis ngeen ne pétrole lu mu sori sori mën nañ ko génnee, or lu mu sori sori mën nañ ko génnee, jamaa lu mu sori sori mën nañ ko génnee. Kon nag ñi joxoñ tubaab yi ne ñoom ñooy masiixu dajjal, ñoom itam kenn mënu leen a weddi. Li tax nag ñooy masiixu dajjal mooy dañ ne ñoom gëm nañu yonent Yàlla Isa, dañu koy jàppale, waaye nag ci fen lañ ko teg, seen bakkan rek lañu àndal. Waaw, te gis ngeen ne Ñoom aussi ñoo saxal uluhiya Isa, tuumaal ko ne Yàlla la, te loolu mooy sabab Seydina Isa di dellu si pour dindi tuuma gi. Kon Masiixu Dajjal, loolu la ko Yàlla nattoo ci ay pouvoir yoo xam ne ci fen rek la ko teg, ci nax nit ñi, ci woote uluhiya, ci wax ne moom moo di Yàlla. Ñu ne dana wër nag jëmm ji di Imaamul Mahdi pour bëgg koo rey, wante Imaamul Mahdi dafay daw pour jéem a dugg Madinatul Munawwara, ndax xam na ne Madinatul Munawwara Masiixu Dajjal du fa dugg, waaye du ko mën. Mu bëgg a dugg Makkatal Mukarrama, du ko mën, ndax ñaari dëkk yooyu Masiixu Dajjal du fa dugg, ndax ay malaaka koy garde. Bu fa naree dugg rek, malaaka yi ñoo koy tere. Su ko defee Masiixu Dajjal dafay daw nag pour kar Imaamul Mahdi pour mu bañ a dugg foofu, mu daw nag jëm Medinatul Munawwara. Nee na su ñëwee ba Medinatul Munawwara, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nettali ci benn xadis, nee na: asami'tum bi yawmi alxalaas? Qaalu: wa ma huwa ya rasulallah? Qaal: tarjifu almadina thalatha rajafatin fa yaxruju minha kullu munafiqin wa fasiq. Yonent bi nee na: ndax duma leen wax, yéen saxaaba yi, bis bi ñuy tuddee yawmul xalaas? Ñu ne ko: yawmul xalaas mooy lan, yow yonent Yàlla bi? Mu ne: Madinatul Munawwara, te mooy sama dëkk bi, nee na dana yëngu ñetti yëngu, waaye day am lu ko waral nag. Li waral muy yëngu ñetti yëngu mooy dafa bëgg a setal boppam ci bépp naafiq ak kàccoor. Mu ne sama dëkk bii day ci mujjug jamono dana yëngu, bi maanaa dafay mel ni tremblement de terre moo fay am, muy yëngu-yëngu bu metti. Nee na yëngu boobu nag dana jur ñaar: dana jur képp koo xam ne naafiq nga, sëg lislaam dëgërul woon, intérêt rek la dugaloon ci lislaam, nee na da nga génn Madinatul Munawwara, day mel ni Madina moo lay génnee ci ñetti yëngu yooyu. Nee na bépp kàccoor itam dana génn Madinatul Munawwara, kon ay jullit tigi ñoo fay des. Waaw, nee na ay jullit rek a fay des, Medina daal di sell nag, ndax ku gëmul Yàlla nekku fa, kàccoor buy mooy Yàlla itam nekku fa. Nee na foofu nag ci la Masiixu Dajjal di ñëwee nag Medina, dana am fu mu teg tànkam. Am nañu ne foofu la ñu tabax université al jamia al islamiya, fi ñu ko tabax ci Medinatul Munawwara, foofu la Iblis di teg tànkam, wante du tax mu dugg ci biir dëkk bi. Am ñu ne déedéet, ci jabalu Uhud, montagne Uhud, nee na foofa lay taxaw. Su taxawee nag ci montagne Uhud, malaaka yi ne ko doo fi dugg ak seeni ngànnaay. Su ko defee nag mu jaaxle, taxaw di xool nag jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yara masjida rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min baid. Nee na ku ne xam na ne jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci at yi ñu génn yorul woon couleur bu weex bi mu yor. Waaw, dañ ko pentiroon peinture bu marron. Waaye jamono bi nga xam ne ci la Masiixu Dajjal di ñëw di taxaw ci montagne Uhud, nee na peinture bu weex lay nekk. Waaw, moo tax moom Masiixu Dajjal dafay wax ne: hada al qasru al abyad, hada al qasru al abyad, hada masjidu Ahmad. Pale bu weex bële day moom mooy jàkkay Ahmad, bi maanaa mooy jàkkay Muhammad. Mu ngi yéemu ci jàkka ji, mënta dugg, bëgg na dugg Medina, Waaye mënu faa dugg ndax malaaka yi ñoo ko tere. Nee na foofu mu taxaw nag ak i taalibeem ci jinne yi ak lu bari ci yahud yi ak jigéen ñi, ndax ñoo ñooy ëpp ñu koy topp. Waaw, ndax ku ne xam na ne jinne dafa bëgg alal, yahud dafa bëgg alal, mais itam jigéen dafa bëgg alal. Kon ñi bëgg alal rek a koy topp. Mbokk yi, alal baaxul, alal day sànk. Waaw, léeg-léeg sax da nga koy dégg, dëkk bi amul xaalis, dëkk bi amul xaalis, waaye am na jàmm. Dëkk bi am na jàmm, am na diine, tabaarakallaahu, mu ëpp solo. Waaw, alal joo xam ne mën na indi fitna, mën na indi mooy Yàlla, mën na indi ay musiba, jaru ko. Waaw, nanu am sutura. Sëñ Babacar Si waaja daa ñëw ne ko ñaanal ma alal, mu ne ko tee nga ñaan sutura. Waaw, mu ne ko ndax alal nit am na ko, tabarakallahu, suturaam xawee ko. Alal nit am na ko, ñu tëj ko kaso. Waaw, alal nit am na ko, musiba bu ne dal ko, waaye bu la Yàlla suturaalee nga mucc, benn musiba du la dal, du la jege. Kon nag jàmbat gi bari na, te Yàlla bëggul kuy jàmbat, kuy sant la bëgg. Dëkk bi amul alal, dëkk bi dafa makki di tooñ jàmbur. Makki yorul wërsëgu nit ñi, njiit la rek dañ koo fal. Waaw, njiit la dañ koo fal, yorul wërsëgu nit ñi. Dëkk bi dafa makki, tooñ jàmbur la. Waaw, jullit la, gor la, ñoo ko wóolu teg ko ci réew mi. Kon nag kàddu yooyu ñu koy wax, ki koy wax foog na Yàlla du ko xisaab, juum na. Waaw, Yàlla yor wërsëgam di ko séddalee nu mu ko neex. Alal ñi ko bëgg ñëpp seen musiba la, moo tax ñu topp Masiixu Dajjal. Yahud alal rek lay wut, nu mu ko mënti amee baax na. Jinne alal rek la bëgg, nu mu ko mën a amee baax na. Waaw, jigéen ñi itam alal la nu bëgg, moo tax daanaka soxlaatuñu ko ragal Yàlla, soxlaatuñu sëriñ. Waaw, sëriñ si nga xamante ni ragal nañu Yàlla, nekk ay waliyu, am martaba bu nekk ci Yàlla, bu ñu yorul dara ci xaalis, jongama yi duñ leen sëyal, duñ leen soxla. Kon nag taalibeem yooyu ko topp ci waxtu woowu, moom Masiixu Dajjal, ñu ngi tiim Madinatul Munawwara, taxaw ca Uhud, ñu ngay yéemu ci bàmmeelu yonent bi ak jàkkaam ja. Mu ngay wax naan hada al qasru al abyad, hada masjidu Ahmad. Nee na foofu nag dana am benn waxambaane boo xam ne dana génne Madinatul Munawwara. Mag ñi nee neen waxambaane boobu ku ragal Yàlla la, ku yiw la, ku gëm Yàlla la, waaye ku ñeme la. Ku ñeme la, moom dong mooy génn Madinatul Munawwara pour dékku Masiixu Dajjal, moo koy fekk si foofu ci Uhud. Moo tax ñu wax ne comme Medina yëngu na, naafeq yëpp génn nañu, kàccoor yëpp génn nañu. Kon buñ ne la Masiixu Dajjal ñëw na nag, fekk malaaka yi di garde nag jullit ñu tedd ña nekk Medinatul Munawwara, te Masiix bëgg naa dugg. Jeune bii nag di waxambaane bi moo génn. Bi mu génnee rek, armée bi nga xam ne ñoo ànd ak Masiixu Dajjal daal di koy song. Bi ñu ko songee daal di koy jàpp. Bi ñu ko jàppee, ñu ne ko lu la tax a jóg, ndax da nga ñëw pour tuub si? Mu ne tuub. Ñu ne ko waaw. Mu ne mukk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu dajjalun kaadib, kii dajjal la buy fen, fenkat la. Nee na ñu bëgg ko rey, am ko wax ca ñoom ne leen kilifa gi nee na bu leen ko rey, daf ko soxla pour waxtaan ak moom. Nee na ñu daal di koy bàyyi, daal di koy omat nag jëme ko ci Masiixu Dajjal. Waaye xale ba mu ngay xutba di waar nit ñi, di waar ñi ànd ak Masiixu Dajjal naan laa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Booba gis na ñi ànd ak Masiixu Dajjal li leen wër ci xeetu taraanga ak i alal ni mu toll. Mu leen di waar naan leen bu leen dund àdduna bu ñàkk solo bi wor, bu leen seytaane bu bon bi wor. Kii mooy Dajjal, mooy ki ñu yonent bi waxoon ne dana feeñ mu jug jamono.
Amul fitna bu ko gën a rëy. Moytu leen ko, usbutu, sax leen ci seen diine te bàyyi kii. Waaye jinne yi ko topp taxul ñu gëm, tabarakallahu. Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen rek ngeen déglu journal bi, après ñu dellu siwaat. Di waxambaane wu ragal Yàlla te yiw. Jàpp nañu ko ñoom soldaar yi nga xam ne ñoo ànd ak Masiixu Dajjal, bëggoon ko rey ndax li mu wax ne tuubul. Ndigal jóge na ci Masiixu Dajjal, mu ne nañ ko ko indil. Wante bi mu ñëwee ba taxaw ci kanamu Masiixu Dajjal, lii la doon wax nit ñi, da doon xutba, ndax yonent bi wax na ne balliqu anni walaw aaya. Mu mel ni tey bari na ñu nga xam ne tey réewu tubaab yi daañu yëngu ci fitnaal jullit ñi ba sañatuñoo taxaw di waare, di wax lislaam ngir ragal. Xale bi de joxe na exemple ci ñeme wax dëgg fu ne, donte sax bakkanam da cay des. Fii mu taxaw di ko wax nag, ñoo gën a noonu lislaam, ñoo gën a noonu ku baax, te seen pexe yépp moo di nasaxal lislaam. Mbokk yi, diine lislaam lii tax mu am doole bokk na ci jullit bu dëgër ci pas-pas, dëgër ci ñeme wax dëgg, te laa yaxaafu fillahi lawmata laa'im, comme ni mu nekkee woon ci Sidna Umar ibnul Xataab radiallahu anhu. Xale bi mu ngi leen di waar ci kanamu Masiixu Dajjal, naan leen: laa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Inna hada huwa addajjal alladi axbara rasul sallallahu alayhi wa sallam bi xurujihi wa fitnatihi. Wallahi innahu la dajjalun kaadib. Yéen mbooloo mi, maa ngi leen di ñaan dund àdduna bañ leen a wor. Ngalawaay bu leen àdduna wor, saay-saay bu bon bi itam bu mu leen wor ci lim leen gaaral ci àdduna ju neex. Mooy Masiixu Dajjal mi nga xam ne yonent bi waxoon nañu ne dana génn, te itam nitu fitna la. Maa ngi waat ci Yàlla ne fenkat la, te itam nee na boroomi pexe la. Kon nag usbutu, ngalawaay sax leen ci seen ngëm te weddi ko. Nee na Masiixu Dajjal daa di koy taxawal ci kanamu nit ñi ne: waaw, yéen samay jaam, gis ngeen kii tey taxaw di ma weddi, dama bëgg a def ci moom xar baax bu ngeen di xame ne may Yàlla, te mooy dama ko bëgg a rey ba pare dekkal ko. Mu ne ndax da ngeen di sikk ci sama nekkuk Yàlla, man Masiixu Dajjal, su dee ne jëmm ji di ma weddi tey rey naa ko ci seen kanam dekkal ko, ndax daa ngeen weddi? Daal di jël xale bi xar ko ñaari xar. Bi mu ko xaree ñaari xar, deret ji di tuuru, ñépp di gis. Mu ne xam ngeen ni kii rey naa ko. Ñu ne waaw. Mu daal di boolewaat ñaari xar yi, xale bi daal di dundaat di dox. Kon daal moom dafa mel ni pouvoir ya nekkoon ci Isa ibnu Maryam dafa nekk ci moom. Seen masiix yi nag niroo na waaye bokkul. Wante loolu lépp ay pexe la, ndax xam na ne day fen, xam na ne li mu def ak njabar rek la. Bi mu Dundalaatee xale bi gannaaw ba mu ko reyee ci kanamu mbooloo moomu, xale bi daf ne xale bi: "Xanaa tey gëm nga ma ndax rey naa la dekkal la?" Xale bi ne ko: "Tey laa gën a gëm ne yaay Masiixu Dajjal, yaay fenkat bi gën a mag bi Yàlla bindee Adama ak léegi, yaay fitna bi gën a rëy bi Yàlla bindee suuf ak léegi." Ñu ne xale boobu, seede boobu mu seede bokk na ci seede yi gën a rëy ab jullit di ko seede ci digganteem ak boroomam, ci ngëm gu wér goo xam ne fësal na ko ci mashahad boobu ci digganteem ak Masiixu Dajjal ak taalibeem yooyu. Nee na jéem na lu nekk moom Masiixu Dajjal ci gone googu, waaye amu ca ndam. Mu mujj jéem itam pour dugg Madinatul Munawwara, waaye amu ca ndam. Kon fan la mujj jëm moom Masiixu Dajjal? Ñu ne nag ci la jubal nag ci dëkk bi ñuy wax Syrie, ndax gis na ne fa la Imaamul Mahdi làqatu ci benn montagne. Nee na ba mu ñëwee, fekk na Imaamul Mahdi mu ngi ci montagne bi. Nee na mu daldi encercler nag montagne bi. Nee na pour rek faagaagal mbooloo mu tedd moomu nga xam ne ñoom itam ñu baax lañu. Kon mu mel ni Imaamul Mahdi ñu baax rek lay wut. Gannaaw ba Madina génnee kàccoor yaak naafeq ya, bëggoon na faa dugg pour faagaagal ña fa nekk, waaye malaaka yi ñoo ko ko mayul. Léegi nag ñàkk na pexe, mu daal di retourner nag, war a dem seeti jëmm ju tedd ji ñuy wax Imaamul Mahdi foofu mu làqu, ndax Imaamul Mahdi moom xam na xam gu wér ci ne amul kàttan ci Masiixu Dajjal. Ñu nekk ca montagne boobu nag ba seen dundu jeex, àdduna xat lool ci ñoom, bi maana dañ leen embargo. Loolu lépp da nga koy gis ci politique gu tubaab yi nga xam ne ay taalibeem lañu. Moom Masiixu Dajjal mooy ku ñu bëgg a fitnaal dañ lay embargo. Su ko defee boo demee ba ñàkk pexe rek daal di jébbalu. Waaye nag def nañ ko iranien yi, taxul ñu jébbalu, te tey la seen doole gën a tabarkàlla dëgër. Waaw, ba tax na ab jullit day wóolu Yàlla. Ba tax na ñii topp Imaamul Mahdi wóolu nañu Yàlla, ñu nga toog rek ca seen pas-pas, waaye nag ñu ngi daw kàttan gi saay-saay bi am di Masiixu Dajjal. Masiixu Dajjal jéem na lu ne, waaye mënul ci ñoom dara, waaye mu ngi leen di ëkku, xam ne yàgg-yàgg nee na daañu wàcc. Nee na ba ñu fa toogee ab diir, dem ba lañu yoroon jeex, te booba jigéen ñaa nga fa ak xale yi, dund bi commencé manqué, lañu yoroon jeex na. Mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Shaabu Abi Talib na ko waa Màkka defoon embargo ko. Waaw, niroo naag bii nag. Léegi bi jullit ñi demee ba ñàkk pexe, te moo di ñu ànd ak Imaamul Mahdi, lu ñu wax dañ naa tey nag bu ñu jullee fajar ba noppi daañu wàcc nag jàmmarloo ak Masiixu Dajjal, lu ñu am jël, bu ñu ko gañee baax na, su fekkente ni itam rey nañu ñu nekk ay martyr. Wax ne yéene bu rafet boobu nga xam ne moom la ñu fanaanoo, ne suba moom bu ñu jullee fajar ba noppi kenn ku ne na nga jël sa ngànnaay, ndax kat pexe amul, ndax lu sës rek wàññeeku. Nee na bi nga xamante ni noddu nañu fajar, nee na ci lañu gis nag lu yéeme.
Ca fajar googule nga xam ne amoon nañu yéene pour xeex ak Masiixu Dajjal, Yàlla wàccee na lëndëm gu kukk goo xam ne nit ki sax bu yëkkatee loxoom gis ko dana jafe, ndax lëndëm goo xam ne daal yéem na leen. Nee na ci biir lëndëm googu am na lu xew, mooy dafa jékki-jékki rek buntu asamaan yu ubbeeku. Ndeke boobu jëmm ju tedd ja mooy wàcc di Seydina Isa alayhi salaam.